Mooy léppi sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa rek la. Kon amaa kii kiyee noonu lul Cheikh Moustapha Fall digalun ko woon. Ndax nun de lam nu digalan, danoo digal na ne nun waa kër sëñ Fallu de, lii sunu doxin mooy ku nekkal sëñ Tuubaa, loonu digal nu def ko, loonu tere nu ba ko. Te ba jamono yi mu ko wax ne sëñ Saliou moo fi ne, daal ne nekk ginnaaw sëñ Saliou moo fi ne nag, nan wéy ci ndigalam. Lum nu digal nanu ko def, lu mu tere nan ko baax. Bu nu digalul dara, terewul dara, nu wéy ci suñ coobare te muy lu baax. Nun dey ci gàttal loolu la nu digalan ci teewam. Bam demee it ci saayir, nun loolu la nu batale. Kenn ku ne it ci loolu rek nga war a ne. Sëñ Tuubaa nag léppi sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa rek la. Ndax fekk naa ne mu teg loxo góornóor fii ci saal bii, ne ko sëñ Tuubaa rek, ku ñu woy sëñ Tuubaa rek mooy sëñ Tuubaa. Loolu de man teewe naa ko, kenn nettaliwu ma ko. Kon nag man te doon naa woyantu naa murid sant war na leen, ku toog di Bamba nangu leen, te xam ne doon ko jomb leen, nu nangu loolu war na lool. Murid bi doon ko moo fi gën, ku gën jëfam ja dal di gën, te xam ne Bamba moo fi gën ci réew yi, loolu wér na lool. Loolu de maa ko waxam ci samay xalaat, ngir jàpp naa ne loolu wér na. Waaw, loolu daal.
Ko ndax ñi ñuy déglu, baamtuwaat ko ndax ñi ñuy déglu ñu mën koo takkaraar bu baax a baax.
Dama ne murid yi sant war na leen, ku toog di Bamba nangu leen, te xam ne doon ko jomb leen, nu nangu loolu war na lool. Murid bi doon ko moo fi gën, ku gën jëfam jëf dal di gëm, dal di gën, te xam ne Bamba moo fi gën ci réew yi, loolu wér na lool. Loolu man loolu laa xam ci moom. Sëñ Fall nag noonu leen xam ci moom mooy lépp sëñ Tuubaa di sëñ Tuubaa. Noonu nag suñ Cheikh Moustapha Fall moo na waxam ne sëñ Tuubaa bari néew bari buntu la. Sëñ Fall nag mooy suñ bunt. Loolu la nu digalan, waaye néewu nu ak benn buntu la da néew bu bari buntu la. Kon ku ne sa bunt, loo ñàkk ca bunt ba ca yow la, waaye du borom bunt ba, du bunt ba tukka nga topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou ci waxtaan wi am solo wi. Ñu bëggoon rek nga Cheikh Fallou Mbengue ci waxtaan wi am solo wi. Cheikh Fallou, ñu bëggoon nga defal ñu ak leeral tuuti ci wàllum kaamil beeg tolluwaay beeg, ndax itam ñi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel ci biir réew mi, bitim réew, képp koo xam ne ni rek yaa ngi wax ne soppa nga sëñ Fallou, war nga fonkaat lu mel ni alxuraan karim, waaye itam war nga dolli yërmande ci ñi nga xam ne ni ñoom nga nekkal.
Loolu nag ñi yor man ñi sax ñoo yor kaamil bi ak xasida yi, ñooñu tawféex la ci ñoom. Ñu séddoo ko, sëñ bi sédde leen ko. Saa buñ xëyee ne fi, yend fi, ne ci téere bi ba jant so, ñu dellu seen kër. Fayuwuñu, yelwaanuñu, saraxuwuñu, dañoo liggéeyal sëñ Fallu rek. Ah, loolu moom lañ fi nekke. Ah, booleeg fas yéene kenn ku ne loo man def nga ngir sëñ bi. Ñoom loolu lañ fi nekke, waaye yelwaanuñu, saraxuwuñu, so seet teguñ dara sëñ bi it luñ koy warali ci seen jëmm. Xanaa buñ xëyee daal yoral sëñ Fallu téeréem bi, yoral ko kaayilum di ko ko jàngal, yoral ko xasaa itam ba jant so, ñu dellu seen kër noppalaat. Buñ xëyee delsi. Loolu lañ fas yéene feek ñu ngi dund. Waaw, loolu laa xam ci ñoom. Ne man sax dama leen di siyaare seen baax gu ak tawféex joo ñu am, ne man maa ngi ci leneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Macha Allah.
Barakallah, barakallah. Kooku mooy sëriñ Fallou Mbeng. Sëriñ Fallou Mbeng lay wuyoo, nekk ci kër Cheikh Mahamadou Fadal, waaye itam bokk si ñi nga xam ne ni dañoo nekk ci mbaar ma nga xam ne nii fa la ñuy wàccee alxuraanu karim ak xasidiya, nga xam ne bët bi yàlla sàkk ay kaamil dana fa wàcce. Mbaar moom itam ndeysaan muy mbaar moo xam ne nii mbaar murite la, nekk ci kër Cheikh Mahamadou Fadal en face ci jumaa ji. Waaye mbokk yi, man sama jëmma de damaa jàngataat ci ñi nga xam ne nii yaraw nañ ci keppaaru Cheikh Mahamadou Fadal lu rëy rëy sax. Li ci jiitu mooy benno gi. Man sama jëmm loolu moom a njëkk yéem, benno gi ci naka. Ba ma demee ci kenn ci ñoom, ba ma ko laajee dafa maa joxoñaat feneen, ma dem ci kenn mu joxoñaan ma, nga xam ne mujj gi bu fekkoon ne man ku gaaw a découragé wu la, damay gaaw a découragé wu. Waaye loolu lépp nit ki booy wut buñ la tërbiyaa il faut itam mu jaral la. Loolu tam maa ngi ciy jàngatee ne mbir mën nga ko yor bu baax loolu, waaye doo ko yombal, ndax am na noo ko yombalee rek ka ko war a am bu ko amee itam du ko fonk kem na mu ko war a fonkee, ndax lan yomb ga nga xam ne nii yomb na ko. Mujj gi danañ demaat léegi incha Allah ci kii ci topp. Mujj gi ndeysaan sëñ Sam Seck, sëñ Sam mujj gi ndeysaan dañoo naxtaan ak moom rek ba mu ubbil ñuy waxtaan wi. Ci la ñuy door a yebal ci sëñ Fallou Mbeng mi nga xam ne Sëñ Fallou sax, sëñ Fallou Sarr laay wax, ci la ñu yebal. Waaye bañ demee ci sëñ Fallou Sarr pour mu wax, day bañ di juuyoo ak ci lenn ci ay kaddu. Ba ma waxee ba tudd sëñ Sam, ne ko sëñ Sam moom fa yebal, mu ne sëñ Sam mooma de loo bëgg xam ci Cheikh Mouhamadou Fadal mën na la koo wax. Allahu akbar. Waaw, mënuma sëñ Sam mooma loo bëgg xam ci Cheikh Mouhamadou Fadal mën na la ko wax. Sëñ Sam ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare ak mboolem ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci barabu Cheikh Mouhamadou Fadal, macha Allah, ak liggéey bu mucc ayib bi. Liggéey nañ ko liggéey bu taaru bu mucc ayib, macha Allah. Nga xam ne sëñ Sam moomu bu ñu agsee ci ay kàddu, incha Allah rabbi, da ngeen ci dégg lu ngeen mësul dégg. Li ma gën a neex ci ay waxam mooy moom du naan la diw nee na, danaa la sëñ Fallou nee na ma, sëñ Fallou nee na ma. Nga xam ne sëñ Fallou Mbeng mi itam yaa ngi dégg ci biir waxam mu ngi wax ba naan saal bii nga xam ne kenn ci kilifa yi diine yi ñëw na fa, dégg nga la mu wax ne ko moom la ko sëñ Fallou wax. Kuñ ni yaay sëñ Touba, yaay sëñ Touba. Loolu lépp sëñ Fallou ak xamam goo xam ne nii xam ne lim yor mooy lan. Waaye sëñ Fallou lu jiitu mooy nekk sëñ Touba, xam ngeen tëbu tëb nekk sëñ Touba. Cheikh Mouhamadou Fadal daa nangoon a jël ak njureel jaay ko jëndee ko ak taalibe. Waaw, daa jëloon li ñuy wax ak njureel jaay ko jëndee ko ak taalibe. Nga xam ne dafa xam ne ak taalibe mooy lépp. Waaye ba mu ko jëndee ak taalibe itam jëlul taalibe ga téye ko ne, waaye dafa jël taalibe ga defaat ko muy ak taalibe ci biir taalibe yi. Kooku mooy Cheikh Mouhamadou Fadal. Cheikh Mouhamadou Fadal moom nga gis ne képp koo xam ne nii yaa ngi wax ne dama zopp Cheikh Mouhamadou Fadal, dama ko bëgg, dama koy safoo, dama koy sagoo, war nga fonkaat lan alxuraanu karim. Ndax gis ngeen boo duggee ci sa kër ga, continue ci bunt bi nga jàkkaarloo sa loxo càmmoñ, boo jàddee sa loxo càmmoñ ci mbaar moomu ay jàngkati alxuraan nga fay fekk, ay jàngkati xasida nga fay fekk. Te dégg nga sëñ Fallou Mbeng ni mu ko waxee ci biir waxtaan wi, mu ni ña fa nekk kaamil bi lañ warlu ak sëñ Fallou, nekkuñ koo xam ne ni dañuy màjjal wala leneen, wala dañ leen gis di leen yërëm wala leneen. Kon day mel ni lam jublu wax foofu mooy ñoom itam jàng ga ñu jàng foofu toog fa, nekku nañ faa toog bëgg faa toog di toog nii, waaye itam teewul ak ja war ci seen diggante ak famille bañ yor ñu ngi koy def. Man ci sama dégg-dégg, ndax koo xam ne ni saa yoo xëyee foofu ngay yendu si jàng alxuraanu karim ñibbi sa kër, te dégg nga mu ne yelwaanuñ. Te bari na ñoo xam ne nii dañuy samp ay kuréel naan dañuy jàng, fekk jàng googa ña ngay jàng naam dëgg la, waaye nag ñu ngi ciy séntu am koom-koom. Kon kii def te Yàlla tax moom, macha Allah. Kooku mooy Sëriñ Fallou Mbeng, Cheikh Mouhamadou Fadal Mbeng yëkkati ay kàddu yu am solo yoo xam ne ni mu ko jëmoon ci Cheikh Mouhamadou Fadal. Kon bala maa sori damay ubbi sama téléphone ci 77 861 53 25, 77 861 53 25, incha Allah, 77 861 53 25, ku ci jaar da nga mën a ànd ak ñun incha Allah rabbi ci biir réew mi wala bitim réew. Fu waay nekk rek boo ñu wooyee foofu dañ la mën a jël nga mën a ànd ak ñun incha Allah rabbi. 77 861 53 25 ci ngeen ànd ak ñun ci téléphone bi, waaye tamit ngeen ma ñëw seetaan ci Bawal Média TV en direct ci biir réew mi ak bitim réew, mën a andi seen contribution ci ki nga xam ne nii mooy Cheikh Mahamadou Fadal incha Allah. Su la neexee nga jàpp nga jaar par appel WhatsApp wala itam nga woote noonu ñu mën laa jël nga andi sa contribution. Cheikh Mahamadou Fadal mu ngi noonu, waxee Cheikh Mahamadou Fadal Mbeng ñi mu ngi noonu, lim leen wax ci Cheikh Mahamadou Fadal lu dañ. Waaye itam mbokk yi, ñu xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal nekk na jëmm joo xam ne nii, ñu xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal nekk na jëmm joo xam ne nii ku tudd Kazu Rajab sa xel dem ci moom. Lan la Kazu Rajab nekk? Guddi 26, xëy suba di 27, di guddi gu am solo, wala di weer wu màgg, weer wu tedd, weer wu làmboo ngëneel kese, rawatina la nga xam ne ni mooy guddi googu. Weeru Kazu Rajab baax na woor, képp ku ko man ku ne soo ko mënee dee ci woor benn fan, ñaari fan, ñetti fan, loo ci man, soo mënee itam nga woor weeru yëpp. Weeru Kazu Rajab gis ngeen Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu fonk goo xam ne ni fonkoon na ko ba tax na mën naa ne li ëpp ci ay activité am ci li nga xam ne ni mooy Kazu Rajab ci la daa ko tàmbali. Da leen fàttali yéen a ngi ànd ak seen rajo Bawal Média FM Quatre Baol Média FM, mën ñu bàyyi xel ci YouTube bi incha Allah, fu waaye nekk ci biir réew mi wala bitim réew, wala ngeen mën ñu bàyyi ci Facebook bi incha Allah. Man ngeen andi itam seen contribution ci Cheikh Mouhamadou Fadal ci 77 861 53 25, 77 861 53 25 incha Allah. Benn muy appel WhatsApp wala muy appel normal, lu ci waay jaar rek incha Allah rabbi danañ la mën a jël, mën na ànd ak yow ci ki nga xam ne ni mooy Cheikh Mouhamadou Fadal. Su ko defee itam, buñ jógee ci sëñ Fallou Mbengue mii, danañ leen demal ci Sëriñ Sam, ndax Sëriñ Sam ña ngi ko fekk ci penku jumaa ja, mu toog di jàng wala mu toog yor ko kurusam di wirda. Waaye nañ leen ko waxe woon ci ñam ñi yebala ñoo ñëpp, xam naa macha Allah temps bi du ñu ko may, waaye danañuy ànd ak par kenn kenn, kenn ku ci ne lam ñu andil ci Cheikh Mouhamadou Fadal, ñu ànd ci ak moom. Ni ñu def mooy lan ne coow ànd seeti sëñ Sam, bu ko defee mu andi ñu, ndax li gën a neex ci waxtaan bi mooy li ma leen ko waxee, koo xam ne ni dina la sëñ Fallou nee na ma, sëñ Fallou nee na, sëñ Fallou nee na ma. Wax dégg naa ñu ne sëñ Fallou nee na, waaye danaan sëñ Fallou nee na ma, sëñ Fallou nee. Sama xel dem ci bàyyi xel comme soppe Serigne Saliou, ñu ngi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar ak mboolem ñu nekk ci daara ji ñëpp rek. Mbokk yi, loolu dafa am solo parce que nit mu mel ni am na ku yëglu, dañu ànd ak moom ci téléphone bi. Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, barki démb maa la woon, nga ne ma.
Waaw, ku baax, yaa ngi en direct ci rajo bi de. Xam naa spécial sëñ Fallou la ñuy def.
Ah, kon bàyyil ba suba jàmm woo la.
Waaw, incha Allah, yaa ngi spécial sëñ Fallou. Barakallah, xam naa moom mi ngi wax leneen, waaye ñun ñu ngi ci leneen. Aha, kon mën ngeen andi seen contribution incha Allah, 77 861 53 25, 77 861 53 25 incha Allah. Su ko defee danañ seetiwaat keneen mu andi ñu leneen ci ki nga xam ne ni mooy Cheikh Mouhamadou Fadal, ndax ni leen ko waxee rek, sëñ Fallou njëriñ la loo xam ne ni ànd ak lor, waaye sëñ Fallou danañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci waxtaan yi nga xam ne moo fi jógee, ñu mën cee barkeelu. Kan la ñuy, naka la ñuy def? Nañ defaat coow rek, seetiwaat jumaa ji incha Allah rabbi, ànd ak kenn ci ñañ fa fekke woon.
Wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ni yéenay bàyyi xel Baol Média ci biir réew mi ak bitim réew, dañuy déglu itam ci seen site internet, waaye itam dañuy seetaan. Incha Allah rabbi, suñu première partie dañ koy tàmbalee fii ci dëkk bu sell bi di Touba, rawat na ci barab bu màgg bu tedd bi di jumaa ji. Ñu ngi fii ci penku jumaa ji, waaye itam toog ak ki nga xam ne ni mooy Baye Sam, muy koo xam ne itam ku yàgg jaxasoo Cheikh Mouhamadou Fadal la. Incha Allah rabbi danañ séq ak moom waxtaan, mu waxal ñu ci li nga xam ne nii rek dund na ko ci Cheikh Mouhamadou Fadal, waaye itam li nga xam ne nii mbokk yi ku mu ko wax ku ni itam da nga xam ne xam-xam génn na, ndax mag moo xam ne ni yàgg na Cheikh Mouhamadou Fadal, lu mu la ci wax rek jëlal bi daal di bind, daal di ci jariñu bu baax a baax. Waaye incha Allah rabbi itam mbokk yi, su ma ñëwee ci plateau bi dana ubbi antenne bi ci 88 628 19 05 ngir képp koo xam ne itam bëgg nga ànd nañu ci waxtaan wi, rawat na lu jëm ci Cheikh Mouhamadou Fadal, rawat na kasa la ci aju. Cheikh Mouhamadou Fadal ngëneel kese la, waaye ngir bañ a sori rek dañu bàyyi sëñ Sam mu nuyu. Sëñ Sam, ñu lay nuyu baax di la ziyaara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Fall de ñun dañ cee yàggut, waaye nag li nu mujj a wax ak moom daal mooy ba mu ne dong yi bu subaa naa fekk ñëpp Tuubaa boobu. Booba de maa nga fa woon. Man booba fa la ma dong yëpp fekk ba ñëwee. Ba mu ñëwee itam daf ne ñëpp ñëw nañ, ñu ne waaw, mu ne ubal bunt bi, mu ne ñëpp ñëw nañ, ñu ne ko waaw. Mu ne mu nuyu ne asalaamaaleykum, damaa ñëw di leen sant si, di leen seet si ak di leen gërëm si. Ak di leen dàggiwaat si. Ndax ngeen góorgóorluwaat ci liggéey bi. Ndax dama bëgg kenn ku ne ngeen bay li muy at ak i fan te liggéey rek. Kenn ku ne na dem fañ ko digaloon, ànd ak kañ ko booleeloon, te bàyyi li muy at ak i fan. Te wattandiku njariñ lu teew li, ndax njariñ lu teew li day nen di naan rek la, du tax am cuuj, du tax am dara. Li ndigal li nag am na lu mu ëmb. Yàlla na nu ko imbil te jox nu ko. Ndax danoo mas a dem Njaaréem di siyaare ji sëriñ bi. Bañ demee maak sëñ Moodu Moussa ak sëñ Masamba ak sëñ Ndaam Abdourahmane ak sëñ Moo Roqee Buso. Mu ne ñu danaa leen jox ndigal, bu ngeen demee ca barab ya wër, bu ngeen demee ca penku, ngeen wut fa ay barab yoo xam ne bu liggéey jumaa ja àggee ngeen di fa bàyyikoo di julli si. Ba mu nu waxee loola ba sëñ Moodu Moussa ne ko, ah, xanaa kon de sëriñ Falilu moom dafa am xaas, ndax moom day wut na barab ba noppi. Nee na fekk muy Ndindi gii. Nee na booba nee na ba mu ñu jox ndigal la, nee na ñu woon barab yooya nag danaa leen ca warlul yaari yëf.
Ndoxum teen ak ab dund. Moo tax bi ma koy liggéeyloo sëñ Moodu Xabbaan, dama ko woo mu ñëw, ma digal ko ko. Ne it damaa jabu woon ne su fekkente ne ndigal moo ma fi indi, lu ma fi liggéey yàlla na mel ni xorom. Mi ngi nii nag, lam ñu waxoon nag gis agsi na. Bam keroog ba mu nu joxee ndigal la ak tey ren la ci 50 at. Maay ki jàppoon wax ja te téye ko bu wér, ndax sëriñ bi lu mu la wax bu jegee da nga koy gis, bu soree dana la yóbbu ba nga àgg fa. Ndigal la nag ba mu ñu koy jox ak ren jii ren la ci 50 at, ren la ci 50 at. Te lam nu waxoon it mooy barab mooy lii rek, ndox maa ngi nii, dugub jaa ngi nii, wasalaam.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou, kàddu yi am na solo. Lan nga ñu mën a doole ci?
Aha, bu mel ni am na ko yëglu ci 77 861 53 25. Bu ko defee ñu jël ko incha Allah rabbi, ànd ak moom ci antenne bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Ousmane, ziar naa la.
Waaw kay, naxanu ko saalika.
Man la soxna Kumba Xelkom soppe Serigne Saliou.
Ak sa soxna Kumba soppe Xelkom soppe Serigne Saliou.
Maa ngi lay ziare.
Naxanu ko saalika, soxna Kumba.
Maa ngi lay ziare bu wér, kontaan nañ, macha Allah.
Alhamdulilah, soxna Kumba.
Ñu ngi ñaan Yàlla may la gudd fan ak wér, fekke tal.
Allahumma amin, allahumma amin.
Di ñaanal ñëpp jàmm.
Allahumma amin, allahumma amin, soxna
Li nga wax am na solo lool, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am na solo lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ziare la Xelkom soppe Serigne Saliou bi yëpp.
Ñu ngi lay dégg.
Li nga wax am na solo lool ci sëñ Fallou.
Macha Allah.
Yal nañu Yàlla defaral jàmm rek.
Allahumma amin, allahumma amin.
Ñu dugg ci weer bi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Allahumma amin, allahumma amin.
Lépp lu ci waay yéen rek, suñu borom defaral ñu ko ci barke Serigne Saliou.
Amin, amin yaa rabbal Ndeysaan, amin waaye.
Sëñ Fallou borom weer bi. Ok, kontaan naa.
Soxna Kumba, yow lan nga ñu mën a wax ci ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Fadal?
Ah, sëñ Fallou moom, macha Allah, moom dañ naan mooy borom mu am mu am, mooy borom du am du am. Te saa boo jaaxlee rek, boo defee juróom-ñaari sëñ Fallou rek gis ko, macha Allah, mu ñëw wuyu si la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te loolu moom tawféex la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon yal nañu Yàlla yokk leeram, taaf ñu si barke.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ok, sëñ Ousmane, kontaan naa.
Barakallah, jërëjëf soxna Kumba, jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf, kooku nekkoon soxna Kumba, waaye itam nekk kenn ci Xelkom soppe Serigne Saliou. Waaye mbokk yi itam mu ñuy bàyyi xel ci Bawol Média, waaye itam mën ñoo bàyyi xel ci Xelkom soppe Serigne Saliou. Ñoo ngi koy sant baax, di ko gërëm. Incha Allah rabbi, mbokk yi, noonu rek la, noonu rek la. Mën ngeen a ànd ñun ci 77 861 53 25. Incha Allah ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Day am solo, day am solo, day am solo, ndax waxtaan bi dàq ci waxtaan yi mooy ngay waxtaan, nit ñi di la bàyyi xel, xam ne yaa ngi waxtaan, ñi ñëwum mën na ànd ak yow andi seen contribution. Loolu day am solo lool, loolu day am solo lool. Boo ko defee ñu bàyyi xel 77 la 861 53 25, spécial waxtaane Cheikh Mouhamadou Fadil, Kazu Rajab ak la caaju. Ngeen mën a jaar ci 77 861 53 25, moo xam appel WhatsApp la wala appel normal. Incha Allah di fàttali itam yéen a ngi ànd ak ñun ci Bawal Média, mën ñoo seetaan fépp fu waay nekk ci biir réew mi wala bitim réew. Incha Allah bi suñu page Facebook Bawal Média wala portail Bawal Média, ngeen mën ñu fa topp. Xel dem ci diwaanu Zalihin, maa ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, muy turndoo Serigne Saliou yi. Ñoo ngi leen di nuyu baax a baax, di leen siyaare. Sëñ Massamba Lo, macha Allah, bis bi ñu dënmal, yal na si Yàlla yóbbu ak jàmm. Muy dañ ko may soxna ndeysaan ci weeru tedd, weeru màgg, weeru am solo, ak mboolem ñi nga xam ne nii yëpp may nañ leen soxna te ñu nekk ci diwaanu Zalihin. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Cheikh Fall Baye Fallu Serigne Cheikh Saliou, nuyu bi laay teg sa loxo nga matale ko mboolem ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci daara ja. Mbokk yi, ba léegi rek di wéy di ànd yéen ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy def fii ci Bawal Média. Boo ko defee, fépp waaye nekk itam bëgg ànd ñun, incha Allah bi ci liggéey bi dana am ak jàppandal bu baax a baax, dana am ak jàppandal. Waaye itam xel dem ci fans club bu Bawal Média, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di leen jaajëfal baax ñoom itam ci topp gi Facebook wala YouTube Bawal Média. Ngeen mën a andi seen contribution ci 77 861 53 25, moo xam yéen a ngi Facebook wala ngeen nekk ci YouTube bi. Incha Allah spécial waxtaane Cheikh Mouhamadou Fadal, waaye itam waxtaan ci njëriñal Kazu Rajab, waaye itam waxtaan ci ngëneel yi nga xam ne nii itam weer wi am na ko, waxtaan itam ci weer ngëneel yi nga xam ne ni Cheikh Mouhamadou Fadal borom bi subhanahu wa taala Joxoon na ko ndax wallaahu yaxtasu bi rahmati man yashaa wallaahu sul fadlil asimi. Mbokk yi, kon incha Allah dañuy continuer ànd ak yéen demaat jumaa ja fekk Sëriñ Sam, bu ko defee waxtaan wi nga xam ne ne séqoon nañ ko ak moom tey jii ci ngoon. Bu ko defee Sëriñ Sam, waxtaan woo da nga koy mën a ànd ak ñun, waaye mbokk yi mën a ànd ak ñun ci 77 861 53 25, appel normal la wala appel WhatsApp, incha Allah ku ci jaar rek da ñu mën a jot. Sëriñ Sam la ñuy seetiwaat, bu ko defee fi nga xam ne ni àndoon nañu ñun tollu woon fa ci waxtaanu sëñ Fallou wi, ñu mën koo continuer, mbokk yi mën cee bàyyi xel bu baax a baax, ndax waxtaan la woo xam ne nii woo am solo la. Kon sëñ Fallou, bisimilah, ñu bàyyi la nga continuer sëñ Sam ci fi nga toll woon ci ki nga xam ne ni mooy Cheikh Mouhamadou Fadal.
Waaw, mu ne mu nuyu ne asalaamaaleykum, damaa ñëw di leen sant si, di leen seet si ak di leen gërëm si ak di leen dàggiwaat si, ndax ngeen góorgóorluwaat ci liggéey bi, ndax dama bëgg kenn ku ne ngeen bay li muy at ak i fan te liggéey rek. Kenn ku ne na dem fañ ko digaloon, ànd ak kañ ko booleeloon, te bàyyi li muy at ak i fan, te wattandiku njariñ lu teew li, ndax njariñ lu teew li day neen di naan rek la, du tax am cuuj, du tax am dara. Li ndigal li nag am na lu mu ëmb, Yàlla na nu ko imbil te jox nu ko, ndax danoo mas a dem Njaareem di siyaare ji sëriñ bi. Bañ demee maag sëñ Moodu Moussa ak sëñ Masamba ak sëñ Ndaam Abdourahmane ak sëñ Moo Roqee Buso, mu ne ñu danaa leen jox ndigal, bu ngeen demee ca barab ya wër, bu ngeen demee ca penku, ngeen wut fa ay barab yoo xam ne bu liggéey jumaa ja àggee ngeen di fa bàyyi ko di julli si. Ba mu nu waxee loola ba sëñ Modou Moussa ne ko ah, xanaa kon de sëriñ Falilu moom dafa am xaas, ndax moom day wut na barab ba noppi. Nee na fekk muy ndindi gii, nee na booba nee na ba mu ñu jox ndigal la, nee na ñu woon barab yooya nag danaa leen ca warlul yaari yëf, ndoxum teen ak ab dund. Moo tax bi ma koy liggéeyloo sëñ Modou Xabaan, dama ko woo mu ñëw, ma digal ko ko, ne it damaa jabu woon ne su fekkente ni ndigal moo ma fi indi, lu ma fi liggéey Yàlla na mel ni xorom. Mi ngi nii nag, lam ñu waxoon nag gis agsi na bam keroog ba mu nu joxee ndigal la ak tey ren la ci 50 at. Maay ki jàppoon wax ja te téye ko bu wér, ndax sëriñ bi lu mu la wax bu jegee da nga koy gis, bu soree dana la yóbbu ba nga àgg fa. Ndigal la nag ba mu ñu koy jox ak ren jii ren la ci 50 at, ren la ci 50 at. Te lam nu waxoon it mooy barab mooy lii rek, ndox maa ngi nii, dugub jaa ngi nii, wasalaam.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou, kàddu yi am na solo. Lan nga ñu mën a doole ci sëñ Fallou ak Kazu Rajab?
Kazu Rajab de moom da koo yàgg a def ci nekkam, ndax da daan béy ko fii di ko def. Su demee bu ko defee ba guddi mu dem Daaru Salaam, bu demee Daaru Salaam bu fa jógee ñëw kër sëñ maam sëñ Baye Sëñ Afe gii, moom it foofu dafi daan jaar fi kër Baye Sëñ Afe. Moom loolu moom ñëpp xam nañ ko, moom Daaru Salaam la ko daan def. Boo jógee ñëw fii, ñëw kër Sëñ Afe ñang, ñu def ko ñoom it ña ngi koy def ak cant, ndax loolu moom xam naa ne moom fekke naa ko, xam naa ko ci itam ci loolu ci Kazu Rajab moom. Xam naa daal bésama lépp lum xam naa xamoon na ci loo xam ne lii it la taxoon ñu di ko def it léegi ñëpp gis nañ ko. Waaw, wasalaam.
Jërëjëf sëñ Fallou, waxtaan wi am na solo lool, waaye itam koo xam ne ni dafa dund ak Cheikh Mahamadou Fadal laal, yaakaar naa kurtoo ak moom da ngay mel ni koo xam ne da ngaa maroon ba gis ak naan gu sedd te lew te dagan, nga bëgg cee barkeelu bu baax a baax. Sëñ Fallou, ñu ngi la fekk fii ci kanam jumaa ji, waaye itam mu ngi yor kurusam toog ci am mokitam di jaamu Yàlla. Lan nga ñu mën a doon rek ci Cheikh Mahamadou Fadal ak ñi nga xam ne nii daaneen dagg seen yit di fi ñëw, rawat na ñi nga xam ne ni dañ daa dégg aw turam di ñëw ci moom?
Sëñ Fall de moom dafa doonoon koo xam ne kii mooy Sénégal, ndax ku mosaan jóg fi mu ñëw ci moom, aajo joo fa ñëwee aajo dana faju. Loolu moom ku ne xam na ko, ku ne xam na loolu moom ci sëñ Fallu, ndax moom bu ne nangam na am rek loola dana am ci soobe bu soobee Yàlla, ndax ba muy tudd naan milliards yaa ngi nii di ñëw, man de booba defe woon naa ne ab junni booba jafe na lool. Ba mu naan milliards yaa ngi ñëw, sama gaal gi sax dees na ko ci ruy ba mu fees, gaal gaa nga Tuubaa bogo, boo demee fekk ko fa. Tey kenn doo tudd million, milliard rek ngay tudd. Sëñ Fallu moom lu mu la wax da nga ko gis bu wér a wér a wér. Wasalaam.
Xanaa loolu barab bi ñuy liggéey di firnde la ci.
Barab bi muy liggéey ku ne xam na ne moom barab bii ñu liggéey nii da koo yeeyoo moom, ndax sëñ Fallu moom dong nga fi ne maay sëñ Tuubaa. Moo tax Keneen newu fi maay sëñ Tuubaa, moom moo ne moo mos a toog ne maay sëñ Tuubaa te kenn wérantewu. Wasalaam. Waaw.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi koy sant. Sëñ Sam, maa ngi jumaa sëñ Fallou, sëñ Sam. Ah, sëñ Sam ñu ngi ci barabu sëñ Fallou, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax ci kàddu yi. Ñu gis ne barab bi nga xam ne ni mooy barabu Cheikh Mouhamadou Fadal, ku wax baay sa xel dem ci doom, waaye itam ku wax doom sa xel dem ci baay. Sëñ ki nga xam ne ni mooy Sëriñ Baara, naka la demoon ak sëñ Fallou? Ma ne ko ku wax doom sa xel dem ci baay, waaye itam ku wax baay sa xel dem ci doom. Sëñ Baara ak sëñ Fallou.
Li ma ci xam mooy ku bëgg sëñ Fallou rek. Loo ko mos a nax ci sëñ Fallou mu nangu lool. Loolu rek laa ci xam.
Waaw. Jërëjëf mbokk yi doon. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, xol sedd dina. Jërëjëf, macha Allah. Kooku mooy Serigne Sam Niang, nekk ci koo xam ne ni ma nga ca jumaa ji, barab bu tedd booba, barab bu màgg ba, barab bu sell ba. Ñu ngi félicité mboolam ñi nga xam ne ni dugal nañ fa seen ab dërëm ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne ni ñu ngi koy def ca jumaa ja. Macha Allah, liggéey bu sell la, liggéey bu mucc ayib la, waaye itam liggéey bu neex a xool la. Serigne Sam ñu fekk foofu ca kanam jumaa ji, seq moom waxtaan yu yaatu. Waaye man daal ndeysaan li ma gën a yéem ci defar ak Cheikh Mouhamadou Fadal, wax naa ko sànq. Gis nga lu jiite may interview sëñ Sam mi, may seq ak moom plateau. Keneen ku ñu keneen meneen mbokkam fa, xaw ma ndax bëgg na ma tudd turam waaw wala déet, waaye dama bëggoon def plateau spécial boo xam ne nii saaru duy la lay doon. Damay wax jox ke mu andi ci sëñ Fallu lu bari ba yaramam tàng, ke ñëw làbbali. Waaye day mel ni ñoom bëgguñ di bokk jotaay di wax ci sëñ Fallu, mu mel ni dañuy jongante ci xam-xam. Man daal loolu yéem na ma ci ñoom, yéem na ma ci ñoom lool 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 lool. Waaw, nga xam ne nekkul ne da ngay àgg rek ne ko damaa bëgg nga wax ma ci sëñ Fallou, ba ma àgg sama carte presse laa yëkkati présenté wu, wan ko nekk ndawal Baol Média laa, dama fee ñëw bëgg ay waxtaan ci Cheikh Mahamadou Fadal. Ñu joxañ ma woowal diw sàngam, diw sàngam bu ñëwee ne ko wax ma wax wax wax, mu ni ma sëñ Sam mi daal loo bëgg ci Cheikh Mahamadou Fadal man loo ko wax. Sëñ bi ma waxaat sëñ Sam boole ma keneen mu ñëwaat ne ma sëñ Sam mii loo bëgg ci sëñ Fallou. Nga xam ne man mujj gee dama am sama fulla nag. Yàlla xam ne loolu sama fulla laa ci boole, ne ko sëñ Sam fexeel bu ubbil ma waxtaan wi. Wax wax mu joxe ma ci kër sëñ Fallou gi rek, wax wax mu joxe ma fa rek, ma def ko jikkoy ndongo daara rek. Ndeysaan naxtaan ba mu kii rek ma dugg présenté wu daal di tàll sama micro. Sëñ Sam ñu ngi lay nuyu baax di la siyaara, di ñaan saa borom gën a guddal fan wi gën a wéral cër yi. Waaye dégg ngeen li mu wax ci biir wax ji mbokk yi, 77 la 861 53 25, 77 861 53 25. Ku ñu envoyé WhatsApp itam mënuñ koo lire, ku ñu envoyé WhatsApp mënuñ koo déglu. Xam naa ku bëgg ànd ñun rek incha Allah da ngay dugg en direct incha Allah rabbi. Bu ko defee danañ mën a ànd ak yéen. Waaw, danañ mën a ànd ak yéen incha Allah. 77 861 53 25 ci Baol Média spécial ci Kazu Rajab gi, waxtaan ci Cheikh Mouhamadou Fadal, waaye itam waxtaan ci li nga xam ne ni mooy njariñul Kazu Rajab incha Allah rabbi. Ñu mën koo bàyyi xel bu baax a baax, ngeen mën ñoo seetaan ci sunu jumtukaay Facebook la wala YouTube ci Baol Média, ngeen ànd ci ak seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sorong bu Serigne Saliou. Ñu continuer ba léegi demaat jumaa ja, am na ñu fa nekk ñoo xam ne ni fekk na leen fa, dëkk leen suñu micro, ñu andi ñu sëñ Fallou loo xam ne nii kéemtaan la, rawatina Baye Karim. Boo ko defee mbokk yi, loolu itam day mat a bàyyi xel bu baax. Waaye sëñ Sam mi lañ ci mën a dégg ci ay kàddu, lañ mën a bàyyi xel ci kàddu sëriñ Sam mi lu am solo la. Ndax dégg ngeen sëñ Sam ni mu ko waxee ci biir waxam, sëñ Sam ñang mi, dégg ngeen ni mu ko waxee, Cheikh Mouhamadou Fadal daana wax naa ne milliards yi mi ngi ñëw. Ndeysaan dégg nga mu ne léegi daanaka déggatoo ay millions, ay milliards rek ngay dégg. Wax na dëgg. Mu ne sëñ Fallou lépp loo xam ne ni mos na la koo joxañ, su jegee nee na da nga ciy teg sa gët, bu soree da lay wommat ba nga àgg ci, wala mu puus la ba nga àgg ci. C'est kenn du sëñ Fallou. Man li ma gën a neex ci waxtaan mooy koo xam ne ni bu lay wax du la wax dégg naa, danaa la sëñ Fallou nee na, nga xam ne làmmiñ la ak nopp. Waaw, làmmiñ ak nopp, ku mel noonu nga toog ak moom. Waaye nag day mel ni waxtaan wu xam naa bu gënoon a yaatu daal, sama émission bi yëpp nga xam ne fa laa koy defee, damay ñëw rek ubbi antenne bi ànd ak gars yi, ci lay gën a neex. Waaye nag li Olof Njaay naan lu duuf ci nag wi xajundoorul ci cin li, loolu moo waral loolu mel. Ñu bàyyi xel baax, 77 861 53 25 ci Baol Média FM.
Mën ñoo topp ci YouTube bi, mën ñoo topp ci suñu application, waaye mën ñoo bàyyi xel ci Facebook incha allah, portail Baol Média wala Baol Média International incha allah, wala nga dem ci YouTube bi nga tàppee Baol Média Info wala Baol Média 24 wala Baol Média, yooyu yëpp TV incha allah, ay jumtukaay la yoo xam ne nii maa ngi ñu ca bàyyi xel. Di fàttali yéen a ngi ànd ak seen mbokk, seen xarit Seydina Ousmane Sourang bu Serigne Saliou ci spécial Kazu Rajab. Ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax fans club bu Baol Média, ñoom itam mën nañoo ànd ñoom incha allah rabbi ci liggéey bi. Jël leen lien bi ngeen ko partagé bu baax, ndax mbokk yi gën a ànd ñun ci liggéey bi day am solo. Mbokk yi, suñ jógee ci Serigne Sam moom itam ba léegi dañuy des rek ki nga xam ne ni mooy sëñ Pape Ndiaye Gomis. Sëñ Pape Ndiaye Gomis moom itam am na loo xam ne ni seq na ko ak Cheikh Mouhamadou Fadal, loo xam ne ni jëflante na ko ak moom ci gént, waaye itam jëflante na ak doomam ju tedd ji, Baye Karim borom Makarimal Akhlaq. Waaye di fàttali itam ne 22 heures jot na ba tegal 50 simili ak 5 fii ci studio ndem si Yàlla Baye Diop. Mbokk yi, Kazu Rajab mu nga noonu ak i njariñam. Weeru Kazu Rajab mu nga noonu, weer la woo xam ne nii wu mat a bàyyi xel la, weer la woo xam ne nii ngëneel la kese la, weer la woo xam ne nii njariñ la lu ànd ak loraange, weer la woo xam ne nii kenn ku ci ne loo ci def mu bëree mu néew daal da nga xam ne borom bis bi rek moo mat a defar ab bisam. Mbokk yi, li ëppati solo mooy, li tax lu baax am solo mooy ku tudd, li tax lu baax am solo mooy ku tudd Kazu Rajab sa xel day dem ci Cheikh Mouhamadou Fadal. Gis nga, dafa am ci loo xam ne baay ji moo ko liggéey, baay ji moo ko liggéey, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Te Cheikh Ahmadou Bamba itam Khadimu Rasul, liggéey ga nga xam ne liggéey na ko, nekku ne dafa ñëw rek jël yoonu xotti liggéey, waaye dafa fekk itam waajuram wu tedd wu liggéey ko. Kon ngi gis ne lépp day tege ci aksi liggéey ci kaw liggéey la. Lañ ci mën a dégg mooy ñun ñi nga xam ne nii ñoo fay desandi, nañuy liggéey yoon woo xam ne nii suñu doom yi bu ñëwee tegu ci jaar ci siraatal mustaqim, waaye itam suñu sët yi bu ñëwee itam fekk fa lu mel noonu. Ndax bu fekkee ne dag ne Cheikh Mouhamadou Fadal moo fi liggéey lii, lii baay moo ko fi liggéeyoon, waaye baayam itam waajur wu jigéen wa bu soxna Jaaratullah moo ko fa liggéey. Ndax xam ngeen ne soxna Jaaratullah moomu, ba muy def li ñuy wax listixaar, jël kaamil ba di xool ba xam dana fi am yonente wala du fi am yonente, ba mu ubbee ca téere booba naka la def? Ma ne ko ba mu ubbee ci téere boobu naka la def? Dafa ubbi ci téere ba, kaamil ba, gannaaw ba mu jàppee ba sell, ubbi téere ba yem ci maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijaalikum, waaw, min rijaalikum walakin rasulillahi wa xaatama nabiyina, daal di wiccax bopp ba ne cëy ba taxatoo nag li sama borom subhaanahu wa taala wax li ma mën a dogu ni danaa fi jur ab yonenta. Waaye nag comme sama borom subhaanahu wa taala wax na ne ab yonente moom duutu ñëw gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo tëj bunti yonente yi. Du ma fi am nag ab yonente, waaye danaa fi am koo xam ne ku tudd ab yonente tudd ko. Loolu lan moo ko ko may? Muy ak dogu, muy soxna Jaaratullah. Dogu googu ci la jaar ba am ku tedd ki, ku màgg ki, ku sell ki, muy borom màggal gu màgg gi, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, gis ngeen ba mu ñëwee itam la wax: inni abdullahi wa xadima rasuli, inni abdullahi wa xadima rasuli. Moom kan la? Jaamab suñu borom subhanahu wa taala, waaye rek liggéey katab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaw, liggéey katab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen nangu gi nga xam ne nangu na ko, di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba suñu borom subhanahu wa taala sant ko, gërëm ko ci liggéey booba. Mbokk yi, dafa am ci loo xam ne nii li ñuy wax naan du hasard, du neen. Waaw, duug neen, duug neen, duug neen. Dafa am ci loo xam ne ni du hasard, duug neen. Ndax ni ma ko waxee léegi, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ba waxee inni abdullahi wa xaadimu rasuuli, moom kat jaamu suñu borom la subhaanahu wa taala, waaye rek liggéey katab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ba pare liggéey ba suñu borom subhaanahu wa taala may ko njaboot goo xam ne nii ku ci tudd kenn, ku ci tudd kenn nga xam ne kii mën na canu lislaam. Soo tuddee Cheikh Mouhamadul Moustapha day doy sëkk, soo tuddee Cheikh Mouhamadou Fadal day doy sëkk, soo tuddee Cheikh Abdoulaye Laat Mbacké day doy sëkk. Te kenn ku ci ne nag histoire la ci aw turam. Waaw, ndax Cheikh Salim Mbacké ba radiyallahu anhu ba mu gënee jamono dégg nga la ci xew. Cheikh Abdoul Ahad ba mu gënee jamono ci njaareem dégg nga la ci xew. Ku mën aw turam seera araama la sawara. Ñu naan bindal ma ba xam mën naa ko, déglu ma ba xam mën naa ko, Abdoul Ahad, Abdoul Ahad, kenn ku ci ne ak na nga koy waxee. Ba Cheikh Mouhamadul Muntaha mii nga xam ne ni moo fi toog xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Man naa wax sax xalifa général, ndax gis ngeen li ñuy wax coronavirus ba mu fi ñëwee ni mu fi doxee ak la ci aju. Gis ngeen mën ni meeg la ci aju lépp, mu mel ni ak paggu téef la goo xam ne ku tedd ki moo ko liggéey.
Loolu lépp boo tuddee weeru Kazu Rajab mënoo ko ñàkk tudd, ndax ay ngëne la loo xam ne nii day dugglante ak moom, ay ngëne la yoo xam ne nii kenn ku ci ne danga ci war a am lu bàyyoot xel. Mbokk yi, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bu waxee inni Abdullahi wa Xaadimu Rasuul yi, waxu ko kese yem ci, waaye da koo jëfe, da koo jëfe. 77 861 53 25, 77 861 53 25. Ñi nekk biir réew ak bitim réew, kenn ku ci ne mën nga ànd ak ñun foofu, incha Allah rabbi, indi sa contribution. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waxul loolu yem ci, waaye da koo jëfee, da ko appliqué, maanaam wax ba pare appliqué loolu def. Parce que boo waxee inni Abdullahi wa Xaadimu Rasuul yi, ku tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa xel dem ci. Waaye nag loola la ma la waxoon léegi ak paggu téef la bàyyi ko ci soxna Jaaritu laa. Xam nga soxna Jaaritu laa ba waxee ne bu taxawtoon li sama borom subhaanahu wa taala wax lii, wax naa la sànq ci gannaaw ni la ba mu ubbee kaamil ba di def listixaara yem ci maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walaakin rasuulullaahi wa xaataman nabiyyiina, dafa bu cax bopp ne bu taxutoon li sama borom subhaanahu wa taala wax lii, ma mën a dogu ne danaa fi am ab yónente. Waaye nag gannaaw suñu borom subhaanahu wa taala wax na lii, mënu fi am ab yónente, waaye danaa fi am koo xam ne ni ku tudd ab yónente tudd ko. Nee naa la wax jooju waxu ko yem ci, waaye da ko appliqué, da ko jëfe, da koo jëfe. Jëfe gëm ko jëfe nag moo tax itam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu am ko ca. Waaye ba mu ko amee itam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gis ngeen ba mu ñëwee la waxaat. Koo xam ne nii dem nga ba ne simaamul wara asri la dallahi fii yaddi. Waaw, simaamul wara asri la dallahi fii yaddi. Mbokk yi, kan moo wax loolu? Kenn moo ko fi wax te duñ ko gisati, keneen ko fi waxati. Kooka ma ne ko si kooka muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, simaamul wara asri la dallahi fii yaddi, waxu ko ngir lenn lu dul cër boo xam ne ni am na ko ci liggéey borom bi subhaanahu wa taala, li nga xam ne nii da ko jox caabi yi, da ko jox caabi, ndax illa yaqadalahuma lam yakuni wala yakun abadan li mun kini. Kooku mooy bàyyi si Ahmadou Fadal. Kooku mooy bàyyi Cheikh Mahamadou Fadal. Kooku mooy waajuru Cheikh Mahamadou Fadal. Kon Cheikh Mahamadou Fadal ndekente moom am na ak balance la, waaye nag balance googu nekku na rek dafa toog noonu am ko, waaye am na fu mu sukkandiku ba am ko. Mbokk yi, kon ndekente kat lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon lu mot a bàyyi xel la. Nan leen tànn fi ñuy denc. Waaw, fi ñu denc suñ toqantalu màndiw. Ñoo ngi jégg lu baax li ñu tudd ñee ba pare di tudd li sax mu mel ni ñoom la ñu méngal, waaye li ci jublu mooy njàngale mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waxoon. Nga xam ne kenn ku ci ne soo demee ba am njaboot gu baax itam war nga koo tuddee tudd bu baax boo xam ne bu ëllëgee day feeñ ci ab liggéeyam, day feeñ ci sab liggéey. Bañ a yem rek ci ne man am naa doom ku mu neex tuddee. Ma ne doom soo ko amee mën nga koo tànnal tur bu baax tuddee ko ba pare yar ko ci lislaam, xiirtal ko ci lislaam. Mu mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul foofu la jaarale ak njabootam. Mbokk yi, xool leen maam Cheikh Anta, muy koo xam ne ni itam ku jegoon ku tedd ki la, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Maam Cheikh Anta boo ko tuddee lan la sa xel di dem? Borom ngërëm ak dërëm, borom ngërëm ak dërëm. Maam Cheikh Anta borom ngërëm ak dërëm. Dégg ñu ne borom dërëm ak ngërëm, dégg ñu ne borom milliard ak ngërëm, waaye borom ngërëm ak dërëm. Kon moom ngërëm la jiital ci dërëm. Loola mbokk yi lañ ci mën a dégg mooy nañuy dégg la wat suñu kilifa, dina nga topp seeni gannaaw, ndax ñoom lépp lu ñu digal ndigal la borom bi subhaanahu wa taala, lépp lu ñuy tere nag la borom bi subhaanahu wa taala tere la rek, foofu la ñuy jaar rek. Ñoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mii ba mu waxee ne inni Abdullahi wa Xaadimu Rasuul yi da koo jëfee. Gis nga ba nga xamee ne dem na ba ñaan suñu borom subhaanahu wa taala am mission boo xam ne ni bëgg na koo dox. Xañ na buñ ci bëggee ñëw dëgg-dëgg tey du sisi bi, waaye dañ ci junj rek ngir ñu ñuy seetaan ak di ñu déglu mën ñoo bàyyi xel. Ba ko suñu borom subhaanahu wa taala waxee ne loola faat na muntu amati, dafa ñaan suñu borom jaarale ko ci ab buntum. Suñ borom lan la ko waxoon ne ko loola kat am na ñeneen ñu dul yow ñëw nañ fi, waaye bañ leen ko waxee dañoo reculer, maanaam dañoo arrière, ndax natt bu diis. Natt booba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nanga koo jël. Ba tey foo ne julli ci géej gi sa xel ci kenn dong lay dem, boo ne Kazu Rajab lu mu bëri bëri ay mbóot sa xel ci kenn lay dem. Maanaam bëri na ay taalibe yoo xam ne sax dañuy jàpp ne weeru Kazu Rajab moom weeru Sëñ Fallu la. Naam, donte nag ay suñu borom defal na ko ay xéewal yu dul jeex, waaye dañuy jàpp ne comme ni ñuy waxee weeru rajab, maanaam weeru safar, Nga xam ne boo ne weeru safar sa xel ci màggal rek lay dem. Bëri na taalibe yoo xam ne nii tey boo waxoon weeru Kazu Rajab seen xel ci Sëñ Fallu rek lay dem. Waaw, jàpp ne màggal gee tax ñu wax loolu. Fekk ay ngëneel yoo xam ne ni suñu borom subhaanahu wa taala moo ko ci tànn def ko ci ba pare rek. Cheikh Mouhamadou Fadal mooma bokk ci tànneefi tànneef yi am fu mu bàyyi ko rek. Mbokk yi, bàyyi Cheikh Mouhamadou Fadal moom moo wax ne wax di hawa iji lës yi naadaamoo fi xidmatin wa habluhu maaraamoo. Wax di hawa iji lës yi naadaamoo fi xidmatin, fi xidmatin la wax, fi xidmatin wa habluhu maaraamoo. Yow Yàlla sama borom subhaanahu wa taala, fajal ma mboolee aajo yi ku may liggéeyal te fajal ma ay mébétam. Waaw, mboolem ku sax ci ma liggéey rek fajal ma ay aajoom. Yow Yàlla sama borom subhaanahu wa taala, fajal ma mboolee aajo yi ku sax ci di ma liggéeyal te fajal ma ay mébétam. Kon ndekente la nga cey dégge mooy taalibe yi koom-koom mi nga xam ne ni ñoo ngi koy am, nekkul ne góorgóorlu nii kese moo tax ñu am ko, waaye ak paggu téef la. Waaw, dama ne taalibe yi nekkente koom-koom mi ñu am muy murid yi, nga xam ne buñ ne koom-koom kenn du ci jiitu murid yi. Loolu nekkente ak paggu téef la goo xam ne nii ma nga bàyyeekoo ci cene lu mag la mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Wax de hawaay ji lës yi nadaamoo fi xidmatin wa xablu maaraamoo. Te taalibe yi dem nañ ba jël liggéeyal ku tedd ki def ko muy farata ci ñoom. Su ma waxee farata nag mooy ci diggante seen diggante ak ku tedd ki, ndax lam ñu defal te ñun mënuñ koo fay. Damay wax ne ku yor bor boo xam ne nii mënoo koo fay, loo ci yor tabbal ko ca. Ku yor bor boo xam ne mënoo ko fay, loo yor tabbal ko ca. Loo yor rek tabbal ko ca. Loo yor rek tabbal ko ca. Waaw, ni ko Sëñ Gana di waxee, nañ yëg ne naar bi moo fi andi xorom si. Loolu nag waxee la déggee la laaj. Bari waa ne koo xam ne ni ma ngay xëy di añee ceebu jën bu saf ak i ngoto ak ya ci aju, xamul sax lébu ba ko mooloo ko napp. Mbokk yi, nañ delluwaat njukkal bu baax a baax a baax suñ kilifa yi, rawatina ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak i njabootam. Ah, li gën a yéemu ci Cheikh Mouhamadou Fadal mooy que ne Sëñ Fallou mii ngeen di dégg, Senghor lan la waxoon ci Senghor, lan la ci waxoon? Nee leen ko jàkk, buñ ko piis, bu ko kenn piis, nee leen ko jàkk. Te Senghor, mbokk yi, lan la woon? Waaye nag lan moo taxoon Sëñ Fallou joxañ ko? Lam waxoon ne day dugal loxoom ci liggéeyal ku tedd gi. Te Sëñ Fallou kat lu ko waaye naxee ci Sëñ Tuubaa jaral na ko. Dañoo wax ne Cheikh Mouhamadou Fadal dafa am ku mos a ñëw ne ko: Mbàkke, kii day mbubboo Sëñ Tuubaa waaye gëmu ko. Mu ne ko kii mbubboo Sëñ Tuubaa te solu ko moo ma gënal ki koy, kii mbubboo Sëñ Tuubaa di ko sol moo ma gënal ki koy mbubboo te solu ko. Waaw, nga xam ne kii mbubboo Sëñ Tuubaa rek moom moo gënal ka nga xam ne nii mbubbuwul Sëñ Tuubaa sax. Di fàttali yéen a ànd ñun ci Bawal Média Info, Bawal Média 24, waaye itam portail Bawal Média ci Facebook bi, incha Allah, Tine rajo Sénégal rajo, yooyu yëpp ay jumtukaay la yoo xam ne ni mën ngeen ñu fa bàyyi xel. Mbokk yi, ba léegi rek mën ngeen ànd ñun ci téléphone bi 77 861 53 25, incha Allah. Ku yëkkati sa téléphone rek boo wootee da nga mën a ànd ñun en direct, ndax 23 heures jot na ba tegal juróom-benn ci ay simili fii ci studio Ndem si Yàlla Baye Diop. Ñu àndate yéen ci olofalu Mourou Gallass Mbaye, bu ko defee ba ñoo delluwaat jumaa ji rek, incha Allahu rabbi.
Baay Seex Abdu Karim songi leen, jàggi leen, joggi leen fa. Yal na ngeen daani mbër yee ca biiro. Sëriñ Fallu ca raw. Baayu Alaaji Baara, aduna ki bakkan ñoo ma lor fa. Ak baneex ak kuréy kii ma fiiro. Seytaane, bànneex, bakkan ak duniya, ku leen fexeel daane nga noonu bon. Baayu Alaaji Baara, aduna ki bakkan ñoo ma lor fa. Ak bànneex ak kuréy.
Soo ko defee rek am na ko yëglu ci 77 861 53 25, ñu jël ko ànd ak moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, mu mel ni mbokk moom rëcc na, waaye dana mën a ñëwaat incha Allah ànd ak ñun.
Bayu Alaaji Baara kul ma leen daani lun bal ma wey fan di leen yaa di say xun kebiiro. Sëriñ Fallu coro yaay Bayu Alaaji Baara sama ndaa mala moo bari ndam fa ndama ndaa bi Bawal ak Kajoor. Bayu Cheikh Abdou Karim baax Bayu Serigne Habibu ndama la jara way jara kañ fa maa ko kañ bani kañ.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ni ba léegi rek yéen a ñu bàyyi xel ci Baol Média FM. Am na ku yëg lu ñu ànd ak moom. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Waaw kay soxna si, na nga def?
Ñu sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi en direct ci Baol Média. Allo.
Ñu ngi yéen si jàmm.
Waaw kay, baarakalaa, ñoo ngi sant bu baax a baax.
Na ngeen def ak liggéey bi?
Ñoo ngi sant bu wér kay soxna si.
Ñu ngi am jàmm ak tawfeex bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, macha Allah, liggéey bi de rafet na trop.
Alhamdulilah, merci beaucoup.
Alhamdulilah.
Tur bi ak fan lay wootee?
Maam Jaara Buso.
Moom Jaara Buso.
Waaw.
Ah, ak sa soxna Jaara, yaa ngi fan ci réew mi nii?
Maa ngi Touba.
Yaa ngi Touba, soxna Jaara.
Waaw.
Soxna Jaara, ñu ngi waxtaanee ki nga xam ne nii mooy Cheikh Mouhamadou Fadal, waaye itam nekk ci weeru Kazu Rajab. Lan nga ñu ci mën a dolli?
Ah. Waaw.
Da ngay rafetlu émission bi daal.
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bi daal.
Macha Allah, am na solo lool. Ñu ngi leen nuyu baax, di nuyu sa waa kër ñëpp rek.
Ñu ngi leen delloo ziar.
Rawatina tout tànk yi ko ci mel ne Serigne Saliou ak soxna Mame Bousso ak soxna Fatou Gueye Sall ak soxna Aïda Sow, ñoom ñëpp rek.
Ñu ngi delloo ziar.
Jërëjëf soxna Jaara la.
Waaw.
Jërëjëf, kooku mooy soxna Jaara, moom itam ndeysaan duggoon doon feeñal yéeneem ci li nga xam ne nii rek mooy liggéey bi. Bu ko defee mbokk yi, incha Allah bu keneen ñëwee ñu mën ko jël àndaat ak moom incha Allah rabbi. Mu mel ni 23 heures jot na ba tegal 10 ci ay simili. Xam naa damay njëkkate ak sama temps bi, bu ko defee dellu fële nga xam ne nii mooy ca jumaa ja, ànd ak nga xam ne nii mooy Papa Ndiaye Gomis. Papa Ndiaye Gomis moom kat dafa mel ni am na loo xam ne nii seq na ko ak Cheikh Mamadou Fadal, waaye itam wax na ko ci Baye Karim. Kan la ci àndaloon? Seydina Ousmane mii di àddu ngeen di teewlu. Bu ko defee danaan coow dem seeti ki nga xam ne nii mooy sëñ Pape. Lan la wax sëñ Pape? Bisimilah Ali sëñ Pape, bu ko defee boo jekkee waaw.
Waaw, maa ngi leen ziar yéen ñëpp, di leen bëggee bu wér, di leen jox seen wàccu waay ci barke borom suñu si wàllu waaw.
Ak sa sëñ Pape, ñu ngi la fekk fii ci liggéey bi, waaye itam mu mel ni am na kàddu yoo xam ne nii bëgg nañ nga wax ñu ko sa diggante ak Cheikh Mouhamadou Fadal. Fan nga ndax min nga sëñ Cheikh Mouhamadou Fadal, ak itam ndax mos ngaa gis?
Aha, mbokk yi ñu jégalu baax, mu mel ne am na keneen ku yëglu rek, xam naa ñu jël ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Kooku rëcc na, waaye incha Allah bu ñëwaatee ñu mën a ànd ak moom. Sëñ Pape Alisi.
Bala ñu sori ci histoire bi dëgg-dëgg.
Déedéet, mosuma gisante ak moom. Wax fa dëgg Yàlla, mosuma gisante ak moom. Mais fa ma dëkk, daanaka mun naa ne bëri na fay taalibe trop. Mooy Parcelle. Parce que ñun Parcelle lañ jóge, fa lañ màggee, fa lañ defee lépp. Waaw, daanaka boo xoolee ba ci sëñ Galas mu Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou, fa la dëkk. Te ni lañ daan toogee ak moom, di waxtaan ak moom, mu ñuy wax loo xam ne ñëwagul, ñu ciy gis suñuy bët. Waaw, te loolu rek maanaam mën na lépp daal. Sàqanduma ak nag jëmm ju tedd ji. Waaw, te jëmm ju tedd moom bu ñuy wax si moom duñ doyal. Parce que lu ñu wax, lu ñuy wax nii jaral ñu si ay fen, maanaam am cofeel ci moom. Parce que daanaka rajo bi su ma juumul sa génnoon na sama xel. Mais saa bu daan jub dama daan am yéenewu ñëw. Waaw, ma demoon benn cérémonie bu jógee Louga. Dama jég saa ñu ne ma da ngay dem Touba. Ba ma ñëwee ba fii laay soo ko xam ne rajab lañ ma doon doyee. Waaw, pour maanaam li la wan ne ni maanaam moom daf ma bokk, daf ma boole ci boppam.
Ndax fekk na booba nga mos a ñëw Touba wala?
Moom moo ma njëkkaan Touba. Billaahi wallaahi taala, ndax boobu ba Kazu Rajab boobu dama toog am yéene wu ñëw Touba. Musu ko teg tànk Touba. Ndax bu njëkk ba sëñ Saliou daan doon discours boobu maa ngi gën a nekk xale.
Te boobu kese moom kese moo desoon ci doomu sëñ bi. Waaw, moo tax nag ba sëñ ba ma toogee nag dem ba doon majeur, bëggal ko sam bopp, ama toog jàkkaarloog si asamaan si, ñaan sëñ Fallou lépp li nga xam ne moo nekk sama xol, ne ko sëñ bi nag man moom tey moom damay dem màggali. Waaw, loolu nag ba ma koy wax maanaam foogoon naa ni maanaam lu gën si man rek dina ko def. Te it nu ma ko waxee noonu la ma ko defalee. Ndax ba ma ñëwee dama ko waxoon ci biir ñaan bi ne ko ñaan naa Yàlla maanaam bis bu ma teewee Touba jàkkaarloog Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou, te màggal naa du dërëm bu jóge sama poos. Te ba ma ko waxee li ma ko wax noonu damaa wàcc, même pas 5 minutes ñu woo ma téléphone ne ma am na oto buy yóbbaate Touba ci gratuit. Dama ne déedéet, loolu mënut a nekk. Billaay wallaay taalaay, li may wax ni amul ma si benn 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 sikki saako boo xam ne maanaam damay wax pour bëgg dara.
Ndax ba ngay ñaan loolu Cheikh Mouhamadou Fadal, da ngaa mos a dégg ñuy wax ci moom ay kéemtaan, wala da ngaa jékki-jékki rek Cheikh Mouhamadou Fadal nekk sa xol?
Maanaam moom dafa yàgg nekk sama xol. Man képp kuy doomu Sëñ Touba ci ñoo xam ne maanaam ràññee naa leen rek, bëggal naa leen seen bopp, parce que tey jii nii mënoo juddoo ci mim réew, màggee ci mim réew, dégg fi ay jaloore yi nga xam ne tey jii nii ay góor Yàlla ñoo ko def, sa xol di sikki saako, loolu mënta nekk. Waaw, noo def nag ànd ak ñoom. Waaw, te it nga xam ne ni tamit maanaam lépp la nga gis yërmande kese la. Yërmande kese la. Fii loo fi def day dem, nga def nga ñàkk bañ a def it day dem. Kon lu gën a rafet daal mooy la sëñ ba waxoon rek, nee na ab doxandéem da ngay mën a am ab sëriñ. Su ko defee maanaam dina la mën a xettali ci yenn yi nga xam ne tey jii nii moo lay mën a jàppale si àdduna. Man nag Yàllaa ma cërale si Cheikh Abdou Sëñ Fallu, mu bëggal ko sam bopp lool, sopp ko, te lépp lu ma ko ñaan moom wax fa dëgg Yàlla mu ma si jàppale, dama si dimbali, te loolu rek doy na ma. Waaw.
Jamono bi mu mel ni ñu bëree bëri fekkante ñoo ak Cheikh Mahamadou Fadal, waaye fekkante ñoo ak Baye Karim. Ñu koy wax borom makaarimul axlaaq. Nag nga dundee ak moom?
Waaw, moom tamit de moom mooy premier jour bu mu koy gis rek ci li ma ñaanoon sëñ bi, ne ko dama bëgg a ñëw màggal si. Waaw, boo ma ñëwee tak moom laa njëkk a jaaxal lool ci sëriñ, te loolu rek dafa confirmer sama ñaan. Waaw, moom tamit mu doon tamit ku baax, ku yaatu, ndax liggéey nañu ak moom maintes fois. Waaw, te loolu dama ko doon ñaan sëñ Fallou, nee naa ko man fekkee ma sa jamono, mais ñaan naa Yàlla fekkee say jamono doom ma liggéeyee ak ñoom. Waaw, surtout nag rawatina ci Cheikh Abdou Karim Mbacké, parce que moom boo xoolee moom moo gën a populaire que ci doomam, yeneen i doomam quoi. Malgré nag ñoom ñëpp benn lañ, mais tamit xam nga nit ku nekk ak li la Yàlla cërale. Waaw, sëñ bi tamit doon ku baax moom, wax fa dëgg Yàlla, Cheikh Abdou Karim liggéeyal nañ ko ñaata yoon, mais saa bu ñuy pare dina yëkkati lu duun jox ñu ko, xam nga nañu demal leen rek jàmm ak salaam, te loolu maanaam dafa rafet. Waaw.
Macha Allah, ñoo lay siyaara bu baax di la jaajëfalaat. Xam naa bu fekkee rek am nga kàddu yoo ci bëgg dolli bala ñoo tàggatoo.
Waaw, leen rek laa daan wax mooy que ni màggal gi de man de jàpp naa ne mooy màggal gu rëy. Màggal gi nga xam ne tey jii ni maanaam ñëpp war, man suma seen ñëpp ko war a màggal. Te ñëpp dañoo waroon teew si comme ni ñuy teewee màggal bu mag. Man de bu ma sañoon bokk laa wax, ñëpp dañ ko war a ñëw màggal si, ndax loolu ñaan maam dina sotti. Waaw, di leen ñaanal nag Yàlla na jàmm yàgg si Sénégal. Waaw, Yàlla na jàmm yàgg si Touba gi tamit. Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf.
La barakallah, jërëjëf. Kooku doon ki nga xam ne nii mooy Papa Ndiaye Gomis, moom itam mission andi ko fi, waaye dégg ngeen li mu wax ci ki nga xam ne ni mooy Cheikh Mouhamadou Fadal. Macha Allah, Cheikh Mouhamadou Fadal mu ngi noonu, ay ngëneel la kese la, ndax turam rek tekki na lépp. Cheikh Mouhamadou Fadal muy kenn koo xam ne ni daal ku ko tudd sa xel dem ci yoonu murid, waaye itam ku ko tudd ku ne itam sa xel dem ci li nga xam ne mooy Kazu Rajab. Cheikh Mouhamadou Fadal moom lañ doon waxtaanee. Mu mel ni 23 jot na ba tegal 17 simili incha Allah. Xam naa léegi tey rek bu ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi, ndax waxtu waa ngay xotti jëm ca jeex. Mbokk yi, seen première partie spéciale li nga xam ne nii, wala seen première émission sax laay wax, seen première émission ci li nga xam ne nii mooy Kazu Rajab spécial yi, incha Allah bi duñ ko fi yemal tey. Danañ invité waa ñeneen ñoo xam ne ni da ngeen jàkkaarloo ñun ci ñoom ak ñun ak ñoom ci caméra yi, boo ko defee di leen seetaan, ngeen xam ne itam ñi ñuy invité ñu xam Cheikh Mouhamadou Fadal lañ, waaye itam ñu xam njariñol Kazu Rajab lañ, incha Allah rabbi. Kazu Rajab ku ko wax sa xel dem ci li nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak kan Cheikh Mouhamadou Fadal, ndax Cheikh Mouhamadou Fadal kat bu ñu fàtte ne moo waxoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana lay rek mu ne cëpp.
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana lay mu ne cëpp. Kooku mooy Cheikh Mouhamadou Fadal, loolu la waxoon. Waaye itam Cheikh Mouhamadou Fadal, mbokk yi, ni leen ko waxee léegi, mooy ki nga xam ne nii itam meññ na fa war a meññee, waaye itam ba mu meññee fa war a meññee ba pare itam doyulut doydulut ñi fa nga xam ne nii fa la meññee ko. Li ñuy wax naan mujj wut puus bi itam mu réer ko. Kon kooku mooy ki nga xam ne nii mooy Cheikh Mouhamadou Fadal. Waaye itam ku tudd Kazu Rajab sa xel dem ci moom. Cheikh Mouhamadou Fadal ngëneelu kese la, ndax nee naa la sànq ku tudd Cheikh Mouhamadou Fadal di ko laaj fan la gën a jamono la ci aju Daaru Salaam, boo fa demee histoire baa ngi fa. Wallaahu yaddu ila Daaru Salaam yi, boo delloon ci alxuraan loolu la lay wax, wallaahu yaddu ila Daaru Salaam yi, Daaru Salaam la lay joxeñ. Boo duggoon ci dëkk bi itam bëgg laaj kan mooy Cheikh Mouhamadou Fadal, lenn ci ay jikkoom, boo ko neexee mu joxañ la jumaa ja nga dem Baabul Muridiina ma nga fa, muy Lamp Fall bi nga xam ne nii moom maam Cheikh Ibrahima Fall itam am na fuñ jaar ci histoire. Looloo tax itam mu jël sorol ba tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Te ku tudd Baye, ku tudd maam Cheikh Ibrahima Fall sa xel dellu ci Baye Fall, ku tudd Baye Fall xam ne jëfe ndigal bàyyi tere ci ñoom la fekk baax. Waaye itam Baye Fall ak Serigne Saliou, ndax gis ngeen Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu kat ci ak mujjam na bopp ba meloon, lan moo ko yóbbu barkeelu ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, xam naa daal Kazu Rajab ay ngëneelam ku koy wax ku ne da ngay sonn bàyyi, waaye beneen yoon incha allah dañ leen andil ay paquet yoo xam ne ni sax da ngeen wax naan yii fan la ne woon, xamuñ koon ci njëriñal Kazu Rajab, xamuñ koon ci ngëneelu Rajab, waaye xamuñ koon ci Sëñ Fallu, waaye xamuñ koon feneen ak feneen. Mbokk yi, incha allah bi dana ànd yéen ci ay jotaay yu fasantikoo ngir Kazu Rajab. Képp ku ko man, maa ngi lay dénkare nga woor ko, baax naa woor lool, ngëneele kese la. Kazu Rajab li ci nekk ci ay tawfeex kenn xamul nu mu toll. Weeru Kazu Rajab màgg na màgg goo xam ne nii ak la ci am ci ay xew-xew, rawat na lu diine ji làmbal bëri na. Waaye incha allah rabbi yooyu bu soobee suñu borom subhanahu wa taala dana ko gën a xootal bu baax a baax ak gën ci ànd ak yéen. Kon damay rek yëkkati fii jotaay bi incha allah rabbi ba beneen yoon ñu àndaat yéen ci yeneen spécial li nga xam ne nii mooy Kazu Rajab. Suñu waxee Kazu Rajab nag bàyyiwuñ weer wi, bàyyiwuñ njëriñ li nga xam ne ni moo nekk ci weer wi, bàyyiwuñ digile yi nga xam ne ni borom subhanahu wa taala digg na ko ci biir weer wi, njëriñ yi ci am. Waaye itam Cheikh Mouhamadou Fadal nim daa doxee ci biir Kazu Rajab ba nga xam ne ni daana jógee ci ay dëkk, léeg-léeg def déplacement dundal guddi geeg la ci aju. Ba tey jii ñi nga xam ne ni ñoo fi nekk ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ci njabootu Maam Serigne Fall gi, ci taalibe yi di ko dundal ci dundal nga mucc ayib. Yooyu yëpp incha allah rabbi danañ ko faram-fàcc. Ñoo ngi leen jéggalu bu baax te di leen jéggal. Seen mbokk loon, seen xarit Seydina Ousmane Sorong bu Serigne Saliou moo nekkoon ci waxukaay gi. Feggu nag soxna Kodou Sène moom itam nekk loonu ci wàllum xarale gi. Ñoo ngi ñaan lépp lu ci waay def rek mu bëri mu néew, yàlla na yàlla barkeel sëy yi nga xam ne itam takk nañ ko ci weeru rajab bi, yàlla na ci yàlla saa borom subhanahu wa taala def barke bu baax. Te soxna yi nga xam ne ñoo ciy dugg ci néegub sëy, yàlla saa borom subhanahu wa taala dafa leen ndam lu kaweel njort lool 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 ci seen néegu sëy. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ba beneen yoon ci beneen émission ci spécial Kazu Rajab.
Bara moo ma may lii ma gërëm. Ku ko bañ nal ma jox may si boro. Ki ma waay, ki ma waay. Ami Sëriñ Galas Murtada, kuluna kuluna kuluna. Alhamdulillah amdan amdan kasiro. Ami Sëriñ Galas Murtada. Ay Alaaji Bara kiluna kuluna kuluna. Alhamdulillah amdan amdan kasiro. Ami Sëñ Bass Mbàkke Alaaji Falilu kiluna kuluna kuluna. Alhamdulillah amdan amdan.